Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahuma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bi ñu dégloo waxtaanu ajjuma ak wu samedi gu dimanche, ndax ñoom dañ koy baamtu ay yoon, ndax ni enregistrement yi di demee, buñ ko defut noonu du sotti. Moo tax aw feem la ci. Ñu ne woon bu ñu dégloo ajjuma ak samedi ak dimanche, dañuy dellusi ci jataay bi ñu doon am ak yéen ci wàllu jigéen ñi, ndax ñu ngi ci weeru mars ba léegi. Ñu amoon tomb yu am solo ci mbirum jigéen bi nu introduire ba noppi. Ñëwoon ci tomb bu am solo, mooy musawaatul mar'a li rajul fi taklif wa tadayyuni wal ibada. Mooy góor ak jigéen ñoo yem ci li leen Yàlla sant, ñoo yem ci diine, ñoo yem ci jaamu Yàlla ak jaamu. Bu ñaareel bi, ci pénc meeg liñ ciy def ñoo ko yemle. Bu ñetteel bi, xisab Aadama ak Xawa ci yemoo gaak dëkk ga ca aljanna. Ba ca tege te mooy bu ñeenteel bi, tuyaa baa ko fay góor ak jigéen ñoo ci yem. Bu juróomeel ba, ñu waxtaanoon ci àqi alal ak jigéen, maanaam moom ko. Tolloon nag ci bu jigéen nekkee yaay. Ñu tolloon ci bu jigéen nekkee yaay, tolloon ci yaayay ëmb, yaayay imbi, ba doon misaal yaayu Muusa ak lim defal xeet wi. Yaayu Muusa ak lim defal xeet wi, te mooy jamono ju naqaree am doom, jamono joo xam ne ku am doom dañ koy rey, di benn xeetu planning familial bu demee boor. Nga xam ne planning familial ba duñ sant jigéen ji mu defi pexe ba du am doom, dañ koy bàyyi mu am doom. Bu amee doom ju góor du ngénte, bu amee doom ju jigéen ñu seet ba xam rafet na, bu rafetee dem pale, bu ñaawee dem ca waañ wa. Jafe-jafe yooyu ci la yaayu Musa am doom ju tudd Musa, wala boog doom ju tuddaguñ ko, ngénteeguñ ko, ca pale ba lañ ko wutalew tur. Waaw, daf ko am, ngénte wu ko, déedéet, ngénte wu ko de, wutalu ko turit, demul mairie déclaré ko. Loolu lépp ma ngi xewe ca pale ba. Waaw, ci la sunu borom wax yu ko nag ci xeeti ilham mu wuuteeg wax yu yonent, ne ko ardiihi, nampal ko te boot soo amee fit wi. Nampal ko te boot soo amee fit wi. Bu seen niveau tollee ci Wóolu nga Yàlla ba mën a boot sa doom ji ci pénc mi, defal. Fa idaa xifti alayhi, su fekkee nag amoo fitu boot ko, waaw, su fekkee amoo fitu boot ko, fa alqihi fil yammi, sànnil moo ko ci ndox mi. Mu yën, waaw, sànnil moo ko ci ndox mi. Wala taxaafi, bul ragal nag, bul ragal, bul lox, wala taxzani, bul jàq. Inna raadduhu ilayki. Waaw, inna raadduhu ilayki. Waaw, bàyyi laa ji Jaga Njaay ndeysaan. Waaw, inna raadduhu ilayki. Waaw, masaana ñëw ne ko sama doom ji nangami at a ngi nii gisuma ko, nangam nangam. Mu ne Baye Cheikh Gueye ndeysaan bindal ko laaya ja. Ci waaw, bindal ko laaya ja. Sunu borom ne yaayu Musa inna raadduhu ilayki. Yaayu Musa gëm Yàlla, fab doom ja teg ko ca kees ga, fab kees ga teg ko ca ndox ma, kees ga nekk gaal, ndox ma di ko joow ba yët ko, ba yët ko Firawna. Cëy sama borom, wa jaa'iluhu minal mursalin, sa doom ji yonent lay doon. Waaw, ndox ma di gëq ka joow ba yóbbu gone ga kër Firawna mi doon wër liir yi. Waaw, waa pale ba ñoo ko ngénte, ñoo ko wutalu tur. Waaw, première dame gis ko rek, bébé neex ko, ndax bébé bi Yàllaa def ci moom wa alqaytu alayka mahabbatan minni. Waaw, première dame daal di koy féete woon ndeysaan. Waaw, mu tax première dame yi ci palais yi am na solo de, ak am solo. Seeni position taxawaay it ak am solo. Waaw, waaw, am na solo de. Jenn yaayi ngoog ci yaay yi, muy yaayi Muusa. Léeg-léeg nga dégg ko ne la dama bëgg xam Ummu Muusa. Waaw, ndax ci gaa yi daan def. Jeneen yaay ji mooy yaayu Maryam. Yaayu Maryam, yaayu Maryam wala yaayu Sooda. Wolof mooy wax lool bu ne Maryam, léeg-léeg mu boole ci Sooda, Sawda. Yaayu Maryam am nañu ne mooy Xanna. Xanna, Xanna moom it dafa gaaf doom, sunu borom may ko doom. Waaw, sunu borom may ko doom, ndax xam na ne kii ko may doom mu taxawu ko, mu may ko doom. Am na ñu ne daa seenoon picc muy xol doom ja, waaw, di jël ay sax di def ci gémmiñ nga doom jay lekk. Waaw, soxna si na ko dangaa am lu ma amul de, waaye li ngay def dàqoo ma ko, ëppoo ma yërmande. Li ngay def noonu dàqoo ma ko de. Moo tax bu njëkk ndeysaan ci culture réew mi dañ daan def lu ñu tuddee doomi sagar, gone yi di ko boot ak a wàcce ko yëkkati ba gaaf doom. Buñ màggee, buñ amee doom, tabarkalla, xam nuñ koy toppatooy. Léegi nag daa xew yi, doomi tubaab moo xew. Waaw, doomi tubaab moo xew, waaye doomi sagar ja moo ñu gënoon a jege, gën a jege sunu doom yi. Waaw, inni nasartu laka maa fi batni muharrara. Bi soxna si yëgee ne jël na weer, mu ne Yàlla sama doom ji nisër naa la ko jox mu nekk muharrara. Waaw, muharrara maanaam yéppam ak léppam ak féppam féete ci liggéeyal diine ji, di xëy ci diine di ci gont. Doom jooju la niseroon, doom joo xam ne day xëy ci diine di gont ci diine, lu yaayam jotutoon démb mu jot ko tey. Nee na doom ju góor la bëgg ju mel noonu. Moo tax xale yu góor yi war a bàyyi xel lool ci lii yaayu Mariama nisër. Waaw, ñoom ñu far fexe caa nekk, ndax moom daa bëggoon doom juy liggéey ci diine ji. Léegi màgg nga, defal loolu, ko defee nga defal ko sa yaay saa mu nisër ko. Mu ne ko loolu laa bëgg, daal di koy ñaan suñu borom nag.
Nasartu maa fi laka maa fi batni muharrara xaalisan min kulli shirk aw ubudiyatan li xayri daayatan allaha an yataqabbala minha. Waaw, mu ne fa taqabbal minni innaka anta samiul alim, ci Ali Imran aya 35. Sunu borom may ko doom. Bi doom ji ñëwee nekkul góor. Bi doom ji ñëwee nekkul góor. Waaw, mu yëgle ngénte la. Waaw, nekkul góor, mu yëgle ngénte la, ne sunu borom man kat góor la bëggoon waaye jigéen laa am. Ndax yàlla du def kenn ku ne loo bëgg ak nanga ko bëggee mu defe ko noonu. Léeg-léeg nga bëgg loo xam ne gënul ci yow, sunu borom indi la lu gën. Mbokk yi, maa ngi ci la femme, maa ngi ci jigéen, waaye di waxtaane ko ndax munasabatu 8 mars, ñoo ngi ci mars, looloo tax nu indi ko di ko topp nag. Bi mu amee doom def na sunu borom rabbi inni wada'tuha untha, parce que am doom ju jigéen moo gën ci moom mu am ju góor, moom nag ju góor la bëggoon. Waaw waaw, wallaay ndeysaan. Ndax yàlla ku ne li gën ci yow lay def. Léeg-léeg du la gënal waaye moo gën ci yow. Léeg-léeg du la gënal waaye moo gën ci yow. Mu ñaan doom ju góor, sunu borom may ko doom ju jigéen. Mu ne ko inni wadaxtuha untha wa laysa dhakaru kal untha. Waaw, foofu la alxuraan waxe ne góor ak jigéen niroowuñu. Mu ne ko Mariam laa ko tudde, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min shaytaani rajim. Làq naa la, dénk naa la ko nag, ndax wóoluma ci shaytaani rajim moo tax ma dénk la ko. Teew ku la dénk doomam nga yoral ko ko. Waaw, garderie la ñuy dénk doom. Waaw, moom yàlla la dénk doomam ci. Waaw, yàlla la dénk doomam ci. Te ndénkaanal yàlla moom, tubaarkàlla. Jooju yaay nga noonu. Yeneen yaay ji mooy muy ñetteelu yaay ji, mooy Maryam ibnatu Imran, nga xam ne mooy ummul masihi Isa. Maryama nga xam ne mooy yaayu Isa ibnu Maryam. Yàlla samp ko, wane ko ci alxuraan ne aaya fi tuhr. Jigéen la joo xam ne sell ak taxawaay ak topp yàlla ak dëggu ci ay baatam moo ci raw kuddul moom. Ndax sunu borom moo ko ko wax, te sunu borom du waxantu te du jey kenn, ragalul kenn nit balay tagg tagg woo xam ne da ciy jublu dara, waaye dana ko wax ndax jàngal ñu. Demal ca suur Tahrim ay 12. Wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha, ngeen baal ma, wa kutubihi wa kaanat min alxaanitina. Koo koy Maryam. Yàlla doon ko joxe misaal ci xale yi amul jëkkër, ndax ca saar waawa sunu borom daf caa wane, jàngale ca jigéen ju baax te am jëkkër ju baaxut. Jigéen ju baax te am jëkkër ju baaxut. Bi mu koy wax tuddul aw tur, déedéet, dafa wax rek jigéen ju baax te am jëkkër ju baaxut. Jëkkër ju baaxut ji mooy Firawna, jigéen ju baax ji mooy jabaram Asiya. Yàlla wax ca ñoom mbonuk jëkkër mënu koo wàll jabar, ndëngatel jëkkër mënu ko wàll jabar. Waaw, moo tax seen diggante tàmbali woon nag di ñagas. Waaye daal kenn ngu noonu. Yeneen yi muy ñaari jigéen ñoo xam ne ñoom seeni jëkkër daa baax, muy sens contraire bi, ñoom baaxuñu. Jëkkër ji baax na waaye ñoom baaxuñu.
Moo tax baaxul nit, tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat la alxuraan wax. Jëkkër ju baax bu jigéen baaxut, góorgóorluwut du sotti. Waaw, góorgóorluwut du sotti. Kon daa war a góorgóorlu moom jigéen ji bu fekkee daa am jëkkër ju baax. Waaw, waaye Nooxun ak Luut ñaar ñu baax lañ. Nooxun ci ulul azmi la bokk, Luut ko baax la, ab yonent la. Waaye seen ñaari jabar yo sunu borom ne na fu ma dumaa ñu bon ñu duma leen. Seen jëkkër yi mënuluñ ma dara, fu ma dumaa ñu bon ñu duma leen. Fa xaanataahuma fa lam yuxniyaa anhuma min la shay'in wa qiila udxulaa naara ma'a daaxiliin. Kon yàlla wax na jigéen ju baax te jëkkëram baaxut, wax na jigéen ju baaxut te jëkkëram baax, mu ñetteele ko nag jigéen ju amul jëkkër, muy Maryama. Mbokk yi, ñett yépp ak noonu. Yaay yu baax yooyu nag alxuraan tudd, liste ba gudd na te alxuraan mu tuddul ñépp. Mu tax ci àdduna amaat jigéen ñu baax. Boo toogoon ci jotaay bi di ko lim, fi la 9 heures di fekk te doo jeexal. Waaye jigéen ñu baax ci pénc mi, ñi ngeen ci xam moo ëpp ñi ma ci xam. Sunu réew mi am na ko, réew mu mel ni Mali am na ko, réew moo dem ci àdduna si rek ay yaaya nga fa yu baax. Waaw, ay yaaya nga fa yu baax. Waaw, tabarkàlla. Kon mbokk yi, ci wàllu jigéen, gis nga lislaam di misaal ci yaay yu baax yi, ndax ñooy jur doom yu baax yi. Almaratu bi itibaariha bintan, soxna njinde, bi jigéen nekkee jànq, amagul boroom kër wala amagul jëkkër. Bu dee ci arab, ñoom daawuñ ngénte doom ju jigéen. Loolu gàcce la ci ñoom, doom ju jigéen daawuñu ko ngénte. Nga xam ne bu nit ki amee soxna, bu amee doom, buñ koy informer ca place ba nga xam ne fa la ñépp toog, buñ ne ko soxna si am na doom, ma nga hôpital CTO, du wax góor la am moom jigéen, ndax day bañ ñu ne ko jigéen la am, day jóg rek dem. Bu ñëwee CTO laajte fi ñuy wax fi ñu maternité, bu ñëwee seet soxna si, bu dee jigéen du ko ngénte mukk. Àllukaañ la jëm ak moom, bu demee gas ba mu xóot mu suul ko fa, ñëw toog. Waaw, nga moo tax nit am na doom ca gaaya, doom ja di jigéen, te doom mbokk yi xéewal la gu rëy ci àdduna. Waaye ñooñu bu ñu masaan am doom dañ koy gas suul ko, làqu nit ñi ba génn. Loolu moo xewoon ci réewi arab ya. Bu fi yonent bi feeñu toon ba léegi ña ngi koy def. Waaw, àdduna nag sax daanaka am na ñoo xam ne noonu ñuy suulee doom ju jigéen. Fii duñ ko suulee noonu de, waaye mën nañ koo suul muy dund, ndax dañ koy wax sa soxna si de yewi ko na, lu mu am ne jigéen, mu ne ah loolu de ngénte ko yàq sab xaalis la, ëpp naa def de, loolu kenn ko wax. Ndax li sallallahu alayhi wa sallam digge ci doom ju jigéen diggewu ko ci doom ju góor. Mu ne xale yu jigéen yi ku ci yàlla may ñetti doom yu jigéen, ah am nga chance bu rëy. Lan mooy chance bi? Mooy boo leen yaree bañ dugg néegub sëy te mësoo leen a dóor, loolu chance bu rëy la. Loola ci yàlla defal mooy jéggal la say bàkkaar. Kon xale bu jigéen mu nga noonu. Waaw, Bokk na ci aaday arab, suñu amee doom ju jigéen suul ko. Ah, boo dem suratu Takwir ay 8 ak 9, borom baa ngi cay nettali ñoo xam ne dañuy suul seen doom yu jigéen. Wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Waaw, wa isal mawudatu suilat. Al mawuda mooy xale yu jigéen ñi daan suul mbaa sànni leen ca poubelle ba wala ca foos ba wala ca teen ba, ndeysaan. Waaye yowmal xiyaam am na benn meeting populaire boo xam ne borom bi dana ko def ak bébé yi. Borom bi dana ko def ak bébé yi, waaye daf leen di laaj bi ay zanbin qutilat, ban bàkkaar ngeen def bañ suul leen? Te foofa du am rencontre préparée, préparé xale yi pour ñu wax li mag ñi bëgg ñu wax ko, loolu du am mukk. Gone dañoo dem palais ànd ak professeur Guèye, booba premier ministre mooy Aminata Touré, yàlla na ko yàlla yokk wér. Xale ba di discours ne su màggee soxna su mel ni Aminata Touré la bëgg, ñëpp tëj. Waaw, ñëpp tëj, ndeysaan. Mooy xale kenn du ko préparer li mu war a wax. Fi ne ñun léeg-léeg nun la ñuy def, préparer xale bi muy discours ni mag ñi discours, yow kay bàyyi ko rek. Gone dañ koy bàyyi rek, waaye yowmal xiyaam suñu borom xale lay laaj, kenn du tontu ku dul ñoom. Maam du tontu, yaay du tontu, bàyyi waxi noppi. Wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin qutilat. Yow loo ban bàkkaar nga def yow? Kooka wax. Ñu ne yow nag, kooka wax. Ñu ne yow nag, kooka wax. Ndeysaan, ku ci ne wax. Waaw, tontu say parent, tontu sa parent yi parent muy maam moom daal bi ay zanbin qutilat. Borom baa ngi nekk ci li papa ya. Wa ida bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswadda wa huwa kadhim yatawaara min al qawmi min suui ma bushira bi ayumsikuhu ala huun am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Ma ngi ca Naxl ay 58 jàpp 59. Borom bi nee na kuñ ci ma sa jox information wu soxna si yewi ko na lu mu am jigéen, xar kanam ba ñuul kuk ndax mer, ndax mer. Buy ñibbi day làqatu ndax information bi ko neexut. Di poser question am nag, ayumsikuhu ala huun, ndax dama koy téye ci gàcceeg doyadi, am yadsuhu fi turaab, wala dama koy suul. Waaw, ñaar yu laaj, ndax dama koy suul wala ma yore ko ak gàcce, mu di ma teg gàcce, ndax bu xare jógee jotee moom du dem. Loolu ko tax ñu ne bu xare jotee jigéen ji du dem, te ñoom dañoo bëggoon ni xare jàmbaar lañ bëgg joo xam ne day jàpp ca xare ba. Moo tax lenn ci penc mi daanañ may góor muy jaay doom ju jigéen njëg gu ko neex. Waa Xamura bi daanañu ko def, góor sañ naa jaay doomam ju jigéen, loo ma jaay xale bi nangam, indi ñu jaay ko comme ni ñuy jaayee nag yi. Mbokk yi, bind bi jeexut, dañu ak suma koy fi ñu ko war a yëkkatee, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne tax yor seeni kayit. Bëgg la na firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi nga xam ne mooy sànni wax ci jaww ji ba waati leen mën koo dégg, ak suñu sponsor bi nga xam ne moo di C3S ak ñim àndal ci koor gi, ànd ak ñun ci jotaay bi xaw naa yàgg tabarkàlla. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Nga naan doon coxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.